Yasudduuna an sabilillah ba ngay dem ci wal qaa'imiina war ko ay sujud. Loolu moom la buur bi tabaraka wa taala dafa nu fi nettalil yéefar yi nga xam ne dañ doon tere nit ñi jaamu Yàlla ci masjidul haram. Mu ne inna alladina kafaru, naka ñi nga xam ne dañoo weddi, wa yasudduuna, ñuy tere an sabilillah ci yoonu Yàlla, wal masjidi ak jàkk jal xaraam yi joo xam ne dañ ko xaraamal, alladi di nga xam ne jaal naaw def nañu ko li naasi ñeel doomu aadama yi, sawaan moo xam nit ki ala akifu dafay ñëw foofu di fi sax pour jaamu Yàlla, maa foofu la dëkk, dafay ñëw pour di fi nekk sax fi rek dëkkoo fi pour jaamu Yàlla, wal baadi moo xam ku dëkk ca àll ba la, dafay ñëw moom dikk rek ngir ñaanu Ibrahima moo ko fi indi mu ñëw pour jaamu Yàlla fii ci masjidul haram. Wa man yurid ko na mën a fii ci masjidul haram bi ilhaadin ci weddi, bi zulmin ngir tooñ moo tax, nusiquhu dan ko ñamal min asaabin ci mbugal alimun mu metti. Way dawana, dégg nga, mu ne na nga dal di fàttali ba nga xamee ne placé nañu li Ibrahima, joxoñ ko makkaanal bayti, palaasu néeg bi, an laa tusrika, ñu ne ko ee bu fi kenn bokkaale bii ak man shay an dara, wa tahir na nga laabal bayti sama néeg bi, li taifina ñeel ñi nga xam ne ñooy ñëw di aj ci Makka wala ñooy ñëw di def ci seen umra, wal qaayimiina ak ñi nga xam ne dañuy ñëw, bu ñëwee dañ fi ñu ngi fi sax ñoom di fi julli seen julli yi juróom, warukaay sujuudi ak ñi nga xam ne ñoom julli sujuud rek la ñu farewoo. Noonu lay wax nag ne ñooñu yëpp na ngeen wax ne kenn du ñëw ci place bi ngir bokkaale ak man, kenn du fi sujuud, sujuud boo fi sujuud rek man maa ko moom, man bu bi tabaraka wa taala. Wa nag Ibrahima wa azin na nga digal fi naas ci nit ñi bil hajji ci haj, yaatoo ko ñu dikkal la rijaalan ñoo xam ne dañuy jógee fu sori, maanaam rijaalan ñu way liiru, maanaam dañuy dox ak seen tànk di ñëw, wa ala kulli daamirin ak ñoo xam ne dañuy war gépp gëlëm gu woos, yaati na ñu lay dikkee min kulli fajjin ci réew mu nekk, amiq mu sori, maanaam dëkk bu nekk ak lu mu sori sori ñu dafay dikkee, bu dee ñuy war ay gëlëm la, bu dee ay daaba yeneen la, bu fekkee woto la ñuy war, bu fekkee avion la ñuy dugg, bu fekkee bato la ñuy dugg, ñoom ñëpp na nga wax rek ne ñëw leen ci ay na ngeen ñëw ak ci néegub Yàlla bi. Lii mooy aaya bi nga xam ne mooy répondre ba li nekkoon ci surtout Ibrahima biñ ko Yàlla dëkkaloo foofule, nee na tabax néeg bi, ñu tabax ko nag wan ne Yàlla dëkkaloo naa sama xeet fii ñoo xam ne kenn nekku fi, dara it amu fi. Yàlla ne waaw dafa rek ba pare daa wax ne nga woo nit ñi, loolu mooy woo nit ñi nag. Kon woote bi ci saar bi la wooye nit ñi li yasadoo ngir ñu jëf ñoom ñëpp ñi fiy ñëw maanaa fi ay njëriñ lawum yoo xam ne leen ñeel, ndax ko dem boo demee mag jaamu Yàlla ga nga fay am ay bu fekkee ne da ngaa dem pour nga jënd sa marchandise it la nga fay am it, looy mooy li yasadoo maanaa fi lahum wa yaskuru ñu tudd ismalaay turu Yàlla fii ayyaamin ci ay bés maalumaat yi ñu xam mooy bés yi nga xamee ne léegi nag dugg nga ci aj gi, yaa ngi jógee nga Makka nag jëm nga mun naa dal di dem Arafa, fan yi nga fay nekk nag di fa di tudd Yàlla, moom lay wax ne ayyaamin maalumatin ala ma razaqahum ak lépp loo xam ne wërsëgal na ngeen ko min bay mi ci naa mi ci juri kër gi, fa kuloo na ngeen lekk minaa ci moom, wa atimoo na ngeen ci lele albaay fa ji ñàkk, alfaqira ku laa ji wàññ ko, maanaam koo xam ne amul dara, su ma li yàq su ma li yàq suu su ma li yàq suu topp su ma li yàq du mais toppa ngeen faj ngeen nekk fi, maanaam ngeen joox fi te ngeen dindi tafasoom sugg sugg yi nga xam ne mooy ci li ñu bopp yeeg yëpp na ngeen ko dindi, wala yow foo na ngeen fi matal nusuurum ni ngeen nusuuroon na ngeen moom ngeen fay rey di ko jaamu Yàlla na ngeen ko fi def, wala yu taw foo nañu wët bil bayti ci néeg bi al atiq bi nga xam ne mooy baytul atiq. Baytul atiq mooy masjidul haram. Dafa am tur yoo xam ne yu bëri yu ñuy tuddee masjidul haram, am na baytul atiq ci la bokk, alkaaba ci la bokk. Léegi nag mu ñëw nag ci ni muy orienté doomu aadama yi ci aju Makk, di leen wax lépp li ñuy def. Loolu la ay yi di wax li ko dalee ci dalika wa man ya'zim hurmatillah ba nga ñëw ci wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mu ne dalika loolu wa man yu'azzim ku màggal na Xurumaatillaahi xaram Yàlla ji fa huwa moom xayrun moo gën loo ñeel ko inda rabbi fa boromam bu ëllëgee. Wa uhilat dagan lees na lakum ñeel leen al anhaamu lekk ci juri kër gi illa ma yutla lu mooy la jàngee fa na aleykum waral leen ne bu leen ko laal jamono bu ngeen xaram bu ngeen xarmale nangam bu leen ko def. Fajtanibu na ngeen teet nag arrijsa def aw ñaawteef ak lépp loo xam ne dafay indi sobe na ngeen ko moytu minal awsaani ci xiram yi. Wajtanibu na ngeen teet xawla zuuri wax joo xam ne ju soxul fenn, wax joo xam ne daal li muy tegtale mooy waxi fen, na ngeen ko dal di moytu. Hunafa na ngeen dal di jubal ngeen sellal lillaay ñeel Yàlla xayra musrikiina fekk du ngeen bokkaale ji ak moom. Wa man yusrik ku bokkaale na billaay ak Yàlla fa ka annama xarra dafa mel nii dafa daan mina samaa jógee ci asamaan fa taqtafuhu dégg nga tey dal koy këf atayru picc aw tahwi wala day daanu bi ak moom réew ngelaw fii makaanin jógee ci place sahiqin boo xam ne bii bu xóot la bu sori la di ko fa sànni ji de. Moom la dafa mel ni noonu lay mel. Zalika loolu wa man yuhazim ku màggal na sha'irallahi jaamukaay Yàlla yi fa innaa naka moom jaamukaay Yàlla yooyu màggal ko min taqwal qulubi bokk ci ragal xol julli de lakum ñee leen fiha ci moom ci màggal yooyu ngeen di màggal place bi manaa fay ñëw ilaa ajal mu jëm ab dig musamman ba ñu buñ tudd suma maahi laa sama place am ba nag pour ngeen koy def ilal bayti noonu ngeen ko jaamoo ilal bayti ba dem ci néeba alxatiqi boo xam ne bii bu ñu goyal bu yàgg la. Wali kulli ummatin ñeel na bépp xeet jaal naa boo xam ne defal na ko defal nañ ko man sakan jaamuwaay li yaskuru la maanaa jaamukaay ba muy def nag li yaskuru ngir ngeen fàttali ismalaahi turu Yàlla ala ma razaqakum ci li mu leen wërsëgal min bahimatil an'aami ci juri kër gi. Fa ilaahukum Yàlla seen ilaahun Yàlla la waaye dundu benn fa loo ñeel na ko moom Yàlla aslimoo na ngeen jébbaloo ñeel ko wa basiru na ngeen dal di bégal ñëpp ñoo xam ne ñi almuxbitina ñëpp ñoo xam ne ñoom ñooy way toroxlu na ngi leen bégal ne keroog ci bés boobu leen ñoom danañ am ndam loolu de. Allazi mooy ñi nga xam ne ida zukira bu tuddee wala fàttali allahu Yàlla wajala dali tiit qulubuhum seeni xol wa saabiriina nag ànd ak way muñ ya ala ma asaabahum ci lépp loo xam ne moo leen jot ci ay tiis wal muqiimi salaati ak ñi nga xam ne dañuy saxal julli wa mimmaa razaqnaahum ak ñi nga xam ne waa ji yunfiquuna dañuy dundale mimmaa razaqnaahum ci loo xam ne def ñu ko wërsëgal. Léegi nag mu ñëw ci teggiin yoo xam ne mooy kii nekk Makka bu dee dafay rendi xaram pour hadiyu wala gëléemam lay loj pour hadiyu. Teggin yooyu lay wax nag ne wal budna ne na gëlëm jaal naa def nañ ko lakum ñeel ko ñeel leen min sha'aa'irillahi ci jaamukaay Yàlla. Man ngaa jël gëlëm nga loj ko def ko sa sama hadiyu ca Makkatul Mukarram bu fekkee yaa ngi ca mun naa ci haj gi. Waaye buy gëlëm juróom-ñaar doomu aadama mën nañu koo bokk ñun ñëpp ke nekk xam hadiyu. Moom lay wax nag ne kon nag faskuru mooy lakum ñeel seen xayrun aw yiw faskuru na ngeen tudd ismalaay tur Yàlla alayha ca jamono ba nga xamee ne yéen a ngi koy loj wala yéen a ngi koy rey tawaafa ngeen dal koy jubale xibla ja ngeen dal koy def nag dal koy tënk taxawal ko mu jub ne boobu ngeen def loolu fa iza wajabat bu fekkee ne war na junubaha wàllam nga bu ngeen maanaam bu ngeen ko lojee nag ba nga xam ne bëmbëri noonu ba tëdd loolu mooy wajabat junubaha léegi nga xam ne dee na ne boobaa fa kuloo na ngeen lekk mina ci moom gëlëm ga waa at yi moo na ngeen te leel alqaania ko doylu wal muxtara ak képp koo xam ne tamit maanaam alqaania koo xam ne moom am na lu mu dundee waaye tamit bu ca laajee ne joxe nu ma lekk kooku ma alqaania na ngeen ko ci jox wal muxtara koo xam ne nag moom dafa lor it na ngeen ko ci jox. Kadalika naka noonu saxarnaaha lanu tàggat lakum ñeel leen la'allakum ndax yéen tashkuruun ngeen sant Yàlla. Lan yanaala wante am tit allah Yàlla luhumaa yàpp gëlëm ji de Yàlla moom soxlu ko moom amu ci dara de wala dimaa'uhaa der jiit Yàlla soxlu ko walakin wante yanaalu lam ciy jëlee ci la ngeen di def at taqwa mooy ragal Yàlla minkum ci yéen. Jënga li Yàlla ne na ngeen def hadiyu bi nga wuti sa gëlëm bu dee moom nga am nga def ko, bu dee nag nga ci la toll nga def ko, bu dee xar la nga def ko, bu dee béy la foo xam ne sa kattan foofa toll nga def ko. Nee na loolu nag puugare boobu ngay def dara yàpp wa bëri wa Yàlla soxlawu ko dara déet noonu wante na ragal Yàlla ji tax Yàlla ne defal nga def ne loolu moom la Yàlla soxla. Mu ne kazalika nag noonu saxaraha moom la ko tàggat lakum ñeel leen bés yooyu yëpp li tukabbiru ngeen di kabaral allah Yàlla ala ma hadakum ci njub ñi nga xam ne moom leen jubal. Wa bashiri na nga dégal al muhsinina way def ñu njëkk maanaam ñi nga xam ne ñu aji Makk tey def lu baax it na nga leen bégal ci yiw boo xam ne dañ ko am foofule.
Li ko dale ci wa in yukadibuka li ko dale ci inna laa yudaafi'u ani allazina amanu ba ngay ñëw ci wa nahwu anil munkari wa lillahi aqibatul umur. Loolu ne ñi gëm Yàlla te di dimbale seen a ngëm, lépp lu waral ñu gëm ko ci la ñuy nekk, moom la Yàlla waxee ci ay yooyu la. Nee na yéefar yi lor gi ñu daan lor sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam yi ci seeni làmmiñ ak seeni loxo, te do lu métti, ndax bu ñu waxee ne ci seeni làmmiñ ak seen loxo, loolu yëpp histoire bind na ko, doomu aadama teg na ci bëtam, ndax lor ab yonent rawul nga fekk ko fi muy jaamoo Yàlla, nga jëlaw xeer teg ko ko, du mën a yëkkati ko fi mu sëgg, te loolu yëpp def nañu ko sallallahu alayhi wa sallam. Dem indi ji, dem ca fa gaa yi waa bu ya fi ñuy sottee mbaq yi ñu rendi, nga tibb ko ñëw sotti ko ko, loolu yëpp def nañu ko. Gis ngeen saaba yi yu jëkk yi, ñoom Bilaal, ñoom Ammaar, ñoo ñëpp gis ngeen lor gi ñu leen lor, di leen dóor, di leen tënk. Kon mbugal gi ci làmmiñ am na, ci loxo def nañu ko yëpp. Nag ne bi yëf yi méttee ci la saxaaba yi nag jàmbat ni yonent bi daal, ñun daal li ñuy def daal métti na trop, xamul nag yow ban xalaat nga ci am. Mu ne leen noppi, na ngeen muñ, muñ leen rek, ndax man dañ may digal ne defal, ma wax leen ne sama borom ne nan def. Kon jamono joo xamee ne métti bi àgg na barab ba mu métti rek, sama borom mën naa am mu àddu. Mu ne ñu nekk ci loolu ba yegg, mu digal nu ne, mu digal leen ci ñun ne nañu de, nañu gàddaay ndax loraan gi métti na, waaye nañu dem Éthiopie. Loolu mooy gàddaay gu jëkk gi, gaa yi dem Éthiopie. Ñee ne nu des ba yàgg, mu ne nu sama borom ne na ngeen jógee fii ci Makkatal Mukarrama ngeen dem ba Madina Munawwara, mooy gàddaay gu mag gi. Mais bi ñu demee nag ba foofu ci gàddaay gi nag, bi ñu demee ci atam benneel mi, ne nag Yàlla daal li may digal ne na ngeen dem ngeen xeex ak ñi leen di tooñ, ngeen jiñ seen bopp, maanaam ngeen défendre seen bopp ba mën maa jaamu Yàlla. Loolu moo tax ñuy wax ne l'islam, léeg-léeg nga gis occidentaux yi ne l'islam diine noteel la, ndax ni mu dafa def ba yaatu. Waaye alquran addu bu yàgg wane ne l'islam diine joo xam ne pour défendre boppam, pour mën a sax, pour mën fee nekk moo tax. Ndax boo gisee ci mu tàmbali ak li ñu leen di duma yëpp musul wax, waaye dañu dem Madina ci leen Yàlla ne léegi nag na ngeen xeex ak ñi leen di tooñ, ngeen défendre seen bopp. Loolu la ay wax ne inna laa naka Yàlla yudaafiu dana jiñante anil lazina ñi nga xam ne amanoo gëm nañu, dana ànd ak ñoom ñu défendre seen diine. Waaye inna laa naka Yàlla laa yuhibbu du fay, bu ko firee du bëgg, ndax yuhibbu moom bëgg lay firi ci loxo bi, waaye ci firi alquran fay lay teg. Da nga naan laa yuhibbu du fay kulla xawaanin bépp waraakoon kafoorin koo xam ne ku wedd Yàlla la. Ay bi la di ñëw nag ne udina digaleef na li la dina ñeel ñi nga xam ne yu xaatu na dañuy def, dañ leen di rey, ne dañuy xeex bi annum nak ñu ma zuli moo tooñeef na leen. Kon yéen ñi ñu tooñ ñu ngeen xeex. Wa inna laa naka Yàlla la qadirun ko mën na ala nasrin ci dimbale leen. Na ngeen défendre seen bopp, Yàlla da leen dimbale. Kon loolu gis nga feeñ ca Badar, tuuti nañu, waaye Yàlla ne wàcce naa 3000 malaayika ñu dimbale leen. Inna laa la qadirun ala nasrihim. Ne wa in tasbiru, bu ngeen muñee teg ca wa tattaqu, bu ngeen muñee ragal Yàlla, ma dolliwaat bi xamsati alaafi mina malaayika. Kon nag li mu ne inna laa naka Yàlla la qadirun ku man la ala nasrihim, fu mu dimbalee leen, loolu yi def na ko. Allazina ñi nga xam ne uxrijoo génneef na leen min diyaarihim ci seeni kër bi xayri xaqin ci dul benn dëgg, illa an yaqulu mooy dañoo wax rek ne rabbuna Yàlla, allahu mooy Yàlla, maanaam rabbuna sunu borom, allahu mooy Yàlla. Loolu rek lu ñuy wax, gaa yi duma leen génne leen dëkk ba. Waaye nag Yàlla ne wala laa dafaullaahi, doonte que nag dañ ga Yàlla yi jiñ annaas nit ñi, Baadum len na li baa li baadin ci lenn, maanaam li muy jox nit ñi ndigal ne xeex leen, njub na fi nekk ak ndëng na dem, la hudimat kon ma bees sawaamiw jaamukaay Yàlla yi, wa biyoon yooyu jaamukaay Yàlla la. Léegi sawaamiw ak biya, loolu mooy cathédrale, loolu moom la nasaraan yi am, yahud ñoom ñoo am biya. Kon ñoom it seen jàkk yahud bu fekkoon ne du li Yàlla digal ñenn ñuy taxawee diine, kon dañuy dem bi jàkk ji ñu jaamu Yàlla dul am. Wa salawaat ak ay julli yi ñu koy jaamu Yàlla du am. Wa masjid wa masajid ak i jàkk nga xam ne loolu mooy xeetu Muhammad, ñoom ci jàkkee ni ñu jaamoo Yàlla. Bu taxtu nag la Yàlla joxee loolu ay ndigal, kon gaa yi dinañu màbbal lépp ba kenn du ci jaamu Yàlla. Yuzkaru ñu tudd Yàlla fiyaa ci moom ismullahi tudd Yàlla kasiran lu bari, wala yansurana dana xas dana dimbale allahu Yàlla man yansuruhu ku ko dimbale. Ina laa naka Yàlla la qawiyun ku kattanu la ci maanaa, azizun ku tedd la ci ak maanaa. Bu ñu waxee ne ku kattanu la du tekki ne da nga yaakaar ne jëmm ju jëmm la ju rëy jooy teg doole noonu, waaye nag bil maanaa moom la ñu koy waxee. Mu ne alladina ñi nga xam ne in makkannahum bu dee dañ leen a saxal fi la ardi ci suuf, aqaamu ñuy taxawal asalaata julli, wa aatoo ñu joxee sakkaat asaka, wa amaroo ñu digal nit ñi bil maarufi ci def lu baax, wa naaw ñu tere anil munkar ci lépp loo xam ne day indi lu bon ak ci biir. Waaye nag ak lu mën a xew daal, walilaay aji nekk la ñeel Yàlla aqibatul umuuri, mbir yëpp fa Yàlla daal lay mujj. Ak lu mën a xew, bu jaamu Yàlla bu rafetee fa Yàlla lay teeri, bu fekkee ñàkk jaamu gi Yàlla it mbir yëpp fa Yàlla daal lay teeri. Kon nag nit li ko war mooy jaamu Yàlla. Kon téere bi ak yi mu wax yëpp luñ ci mën déggee njëriñ ga mooy wéetal Yàlla ci jaamu rek, foofu lay dellu siwaat. Li ko dalee ci wa in yukadibuka ba ngay ñëw ci wa kay min xariyatin amlaytu laha wa hiya zalimatun summa aqaltuha wa ilayya al-masir. Loolu Yàlla dafa ciy joxe ay maanaa yoo xam ne nit dafa cee war a xalaat. Maanaam day xalaat ci ñi la jiitu woon ci jamono ak lu ñu amoon ci kattan ak wërsëg ak lu ñu ñàkkoon fayda wala ak lu ñu amoon bopp yépp, Yàlla fi mu leen mujjal. Loolu bu ñu jàngee aay yi nga dégg ko, njëriñ gi mooy nga xalaat ci ñooñu ba yow doo mel noonu. Loolu lañ ciy jëlee. Mu ne sallallahu alayhi wa sallam, Quraysh ak ñëpp bu ñu lay weddi, wa in yukadibuka, bu fekkee dañ laa weddi ba di la fenloo, xamal ne fa kat kazabat fenloo woon na qablahum la leen jiitu xawmu Noox. Gis nga Noox ak Aad ak Samuud, ñoom ñëpp seen nit dañoo weddi woon seeni yonent. Gis nga Noox 1000 at yu man ci 50 at la nekk di wootee ci jaamu Yàlla, waaye gaa yi lànk rek ba moo tax mu woo leen ñaan leen tukki seen àddina. Wa qawmu Ibrahima fenloo nañ ko ñoom itamit, wa qawmu Luut, ñoom ñëpp dañoo fenloo woon seen yonent. Wa ashaabu Madyana, ña dëkk woon Madyana it fenloo woon nañ seen yonent. Wa kuziba fenloo woon nañ Muusa, ay itam fenloo woon nañ ko. Waaye fa am laytu nee ma muñaloon gaa yi yëpp li kaafir ñeel way weddi ba mbugal ñëw, su ma aqaltoom ma daal leen di jàpp bugale leen. Waaye nag fa kay fa kaana nakiir yi, na nga yéem sama mbugal mu may mbugal ku may weddi, nu ma koy bugalee ba xéwal yi ma ko joxoon di dañ ci moom. Na nga yéem daal nan laay koy bugalee, te na nga yéem it nit nan lay weddee xéwal yi nga xam ne moom laa koy jox. Ne fa kaayin bëri na min qaryatin ci ab dëkk ahlakanaa boo xam dañ leen a alak, waaye ca dëkk ba lu tax nu alak ko zalimatun way tooñ nañu, dañoo tooñ, moo tax tooñ gi bi mu jéggee daayoo nu alak leen. Fa hiya te dëkk ba bi ñu ko alakee xaawiyatun dañ ko bay mu wéet ala urusiha, dara nekkatul ci dëngëreelu dëkk ba, maanaam dafa mel ni garab goo xam ne dañu ko gor ca datt ba. Wa biirin ne mel ñu xool ko mu mel ni place boo xam ne kenn nekkatu, mu attala muy teen boo xam ne amatul ndox, loolu lay wax wa biirin mu attala, noonu la ñu mujjal place ba. Wa qasrin bëri na dëkk boo xam ne pale yaag yëpp bi ñu alakee seen borom dañu ko béy rek masidin mu gudd ca kaw. Bëri na pale boo xam ne borom ñu ko tabax defar dëkk ba yëpp ay tata, defar ko ay sato, defar ba mu rafet. Waaye bi leen bugg bi leen alagee Ñu dee ñoom ñëpp, dëkk ba dafaa nekk ne yaa nga taxaw, kenn nekkatu fa. Mu ne afalam yasiroo, ndax ñoom doxuñu fil ardi ci suuf, fa takkoon di nekk lum ñeel leen xulubun ay xol yaqiluuna ba ñuy xeloo biyaa ci moom, ñu bañ a def ab njubadi. Aw azaanun, wala boog ndax dañoo amul ay nopp, yasmauna ñuy déggee biyaa ci moom a waar bee dootu ñu def lu mel noonu. Fa innaa nag moom laa taama waaye du gis al absaaru, nekk te bët bi nga xoolee rek du gis gisu gëm Yàlla, wala kin wante taamaa day fe max al qulubu xol allati bi nga xam ne ci sudóor yi, maanaam di gisu bët xel ak xel daal ndekki moom mooy fe max ak mooy xool. Waaye yastaajiloo naka ñoom danañu yàkkamti la ba di la gaawtoo naan la na nga indi bil asaabi ci mbugal mi, waaye nag mbugal mi day jëlul yàkkamti. Walan yuxlifa du wutee allahu Yàlla waadu ab doyalam, rendu bi mu joxee ne ci leen di bugal moom bu ñëwee rek mu def ko. Inda rabbika fa saba wa inna yawma nak bis inda rabbika boo xam ne man sa borom muy yawmal qiyaama bu keroogee benn bis bu nekk ka alfi sanati mu ngi mel ni junne at mimma ta'uduna li nga xam ne moom la ñu koy xaroo ak li ñu ciy doyal. Wa ka ay min qaryatin bëri na ab dëkk am laytu boo xam ne muñal naa leen laa mbugal bu ma leen di bugal ca dëkk ba bi ma leen koy def way yeti moom zaalimatun way tooñ lañu, ma muñal leen rek wacce leen fa ñu tooñe ko def lu nekk, waaye ba mbugal may dikk su ma aqasuha ma daal leen di jàppe ak mbugal ma, waaye wal masir mujjuwaay wi yëpp ci ilayya ci man rek ci lay dellu si waat. Kon nag ku ciy def lu nekk it ñoom bu ñu lay wax ne indi mbugal mi tey wàccee ko subaak Yàlla bu fekkee ne li ngay wootee dëgg la ak tawal ci ñun ay xalak tawal ci ñun ay xeer yëpp du tee bu ñëwee rek danaa ko def te ci man la ñuy mujj. Léegi li ko dalee ci qul yaa ayyuhan naasu ba ngay dem ci ulaayka ashaabul jahim, li mu ci wax mooy yitte jo ab yonent moom la yittewoo di woon yi jëmee ci ak ci diine. Mu ne qul na nga wax ya Muhammad yaa ayyuhan naas, ee yéen nit ñi, innama anna naka man moom alayhi salaatu wasalaam nasirun kuy waare laa di leen xuppee ak safara mu biirun gu biir lakum ñeel leen. Fa lazina amanu ñi nga xam ne gëm nañu wa amiloo ñuy jëfee asalihaati farata yi ak naafila yi lawum ñeel leen maxfiratun ak njëggal wa risqun ak wërsëg karimun wu bari wu tedd. Bu keroogee ñoom dañ leen jox aljanna, danañ leen xéewale it ñu jëfe man sama jëmm. Waaye wala sina saaw ñi nga xam ne ñoom dañuy jëf dégg nga ak a dox di wéddi fi ayatina ci suñuy aaya, nee na ñooñu muajisina ñooñu day nekkuñu way raw, te tamit nekkuñ ñoo xam ne danañu mucc ci lii ñu leen di bugal, te it way lottu lañu. Ulaayka ñooñu ñoom ashaabul jahiimi ñooñu ñooy bor mi safara, ñoom naana ñoo yelloo ñu leen di dugal safara. Li ko dalee ci wa ma arsalna min qablika ba ngay dem ci fa ulaayka lahum azaabun muhiin, nee na buur dafa ci waxee téere Yàlla yi, maanaam téere alquran bi ak xereñee gu ko buur bi tabaaraka wa taala xereñee moom la nu fay nettali. Ñi nga xam ne ñooy firi alquran dañoo wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa jàng sootu nañ mi ba mu ñëwee ci afaraytumul laata wal uzza wa manaata saalisatal uxra, ne yéefar yi ci seen bopp ñoom ñoo wax ne tilkal xaraaniqul ula wa inna safahatahunna la turja. Nee na yéefar yi ñoo tombeek ñu wax loolu, ñu ne seytaane daal di dawal kaddu yooyu la ci la mi yonent bi. Yéefar yi nee na ñu yonent bi moo wax yooyu la kaddu, ñu dégg mu koy wax loolu di màggal seen Laata ak Uzza. Ne alquran daal di wàcc, daal di indi ay daal di ne du loolu. Mu ne wa ma arsalna yónni wunu min qablika la la jiitu min rasulin ci ab yonent wala nabiyin jaageen ab yonent. Léegi rasul mooy ku ñu yónni ku nekk ab yonent ba pare ñu la demal nga waari nit ñi nga jotal, loolu mooy nekk rasul. Bu ñu nabiyin ci rek mooy ku ñu wax rek ne yow Yàllaa la yónni jaamu ma jaamu ma. Illa ida tamana lu mooy boo xamee ne dafa jàng alqaadal sànni seytaanu seytaanu fi umniyati ca njàng ma muy jàng, fa yan fa ko dal di folli allahu Yàlla maa yulqi lay sànni seytaanu seytaanu su ma yox ci mu topp waxee ni allahu Yàlla ayaati ay kéemtaanam. Maanaam mooy jamono bu Yàlla yónni ab yonent muy jàng rek Seytaane dana ci jéem a dugal ay mbiram, ndax it loolu nekk lu yàq ak waareem. Waaye bu bëgg seytaane bëgg a def it, Yàlla dindi seytaane lam ca doon xalaat sànni ca àll ba mooy naf ko. Wallaahu Yàlla alimun ko xam la ci maanaa xakimun ko xereñee mbir la. Lii jaala ngir na def maa yuqi lay sànni seytaanu seytaane fitnatan muy fitna li la ñeel ñi nga xam ne fii qulubihim nekk na ci seeni xol maradun feebaru sikk ci li ngay wootee, wal qaasiyati ak wowu xol ba duñu yërëm kenn qulubum seeni xol. Wa inna zalimina waaye ni way tooñ ñi la fi siqaaqin ñu ngi ci ak xëccoo ak ñaayoo goo xam ne bay duñ ko sori dëgg la. Wala Yàlla ma ngeen na xam alladina ñi nga xam ne ootoo joxeef na leen aleel mat xam-xam ne annoo nag moom alxaq mooy dëgg moom alquran min rabbik mu tukkee ci sa borom fa yu'minu ñu gëm bii ci moom. Nee na bu ko defee fa tobeta ñu selloo ñeel ko xulubum seeni xol. Wa inna laa naka Yàlla la haadin ay jubal la mu alladina ñi nga xam ne amanoo gëm nañu ila siraatin jëme ci aw yoon mustaqim wu na coow wala yasaalu du dañ alladina ñeel ñi nga xam ne kafaru dañoo weddi fi miniti ñu nekk ci werante ak sikki sàkk minu ci alquran hatta taatihim ba xam ne dina dikkal leen asaatu bés penc baxtatan mbir mum nekkam di leen di bett aw yaati wala dikkal leen hadabu yawmin bés mbugalam bés moo xam ne aqimin muy jërmelal lépp lu mu fekk la. Almulku nguur yow may sin keroog lillaay ñeel na Yàlla yaxkumu dana attee baynahum seen diggante. Fa lazina ñi nga xam ne amanoo gëm nañu wa amiloo ñu jëfee as-saalihaati farata ak naafila yi ñoom ñooñu day ñoom fi jannaati naim ñi nga ci aljanna yi xéewal yi. Wala si ñi nga xam ne kafaroo dañoo weddi wa kazzaboo ñu kafaroo dañoo weddi wa kazzaboo ñu fenloo bi ayatina ci suñuy aaya fa ulaayka ñooyu yooyu la gaay lahum ñeel na leen azabun mbugal muhinun moo xam ne muy doodal doomu aadama la. Li ko dalee ci walladina haajaru fi sabilillah ba ngay ñëw ci innal insana la kafuur, loolu Yàlla da ci wan nit ñi gënal gu mu gënal doomu aadama lépp ci lépp. Maanaam Yàlla moo bind li fi nekk yëpp, waaye ni la gën a fonk ci li mu bind. Loolu dinañ ko gis ci aay yi, rawatee nag ab jullit la gën a gënal ci yi ci def. Loolu dañ ko fekk ci aay yi. Nee na dafa am lenn ci saxaaba yi ñoo xam ne dañoo xeexoon ci yoonu Yàlla, ñooñu xam nañu li leen Yàlla jox ci aw yiw ak njëkk, ndax ñooñu xam nga ñu ko xamoon moo tax ñu ne ñun dañuy ànd ak yow nu jihaar ak yow, du bu nu dee fekk du noo dee ci ànd ak yow sallallahu alayhi wa sallam ci li Yàlla bëgg, bu nu ñibbee tamit su fekk kenn reyu nit fekk lu la Yàlla dogal, waaye li nga wootee moom dañ koy gëm, dañ ciy ànd ndax it mooy njubam Yàlla. Loolu yëpp dañ ko fekk ci aay yi nga xam ne moom la ñuy bëgg jàng fii léegi. Mu ne wallazina haajaru, mu ne wallazina ñi nga xam ne haajaru dañoo gàddaay fi sabilillahi ci yoonu Yàlla, moo tax ñu gàddaay, su ma qutiloo toppa reyeef leen wala xeexeef leen ci yoonu Yàlla, aw maatu wala ñu dee di mu sax jaar waaye dañoo dee ci yoonu Yàlla la ñu dee. Nee na ñooñu la yarzuqannahum dana wërsëgal leen allahu Yàlla risqan aw wërsëg xasanan wa rafet. Ñooñu lay wax ne ñooñu seen mbokk dañuy jootu ne dee nañu waaye deewuñu, Yàllaa leen di xéewal ca barsax. Wa inna laa naka Yàlla la huwa moom Yàlla xayru raziqina moo gën ci kuy wërsëgal képp ku ñuy wërsëgal. La yudxilannahum dana leen xarafa mudxalan xarafuwaay boo maanaa dugguwaay ci aljanna yardawnahu danañu ko gërëm. Wa inna laa naka Yàlla la alimun ku xam la waaye nag xalimun ku lewet la. Zalika loolu wa man aaqaba ku bugal na bi misli ma wa man aaqaba ku bugal na bi misli ma uqiba ci la bugaleef na ko bii ci moom. Loolu day bu fekkee mënta muñ loolu moo baax, waaye bu fekkee caa teg summa buxiya maanaa gannaaw gi ñu bewee ci moom ba def ko loo xam ne attanu ko Ali waral ko, Yàlla ne la yansurannahu dana ko dimbale allahu Yàlla. Inna laa naka Yàlla la afuwun dana jéggal ab julit ci ay rëcc rëccaam yoo xam ne saytaane taxoon mu def ko waaye du ñàkk gëm yàllam. Xafuurun Yàlla ku koy jéggal la, maanaa afuwun dana ko baal ay rëcc rëcc, dana ko jéggal ay bàkkaaram. Zalika loolu daana laa naka Yàlla Yuuli ji mooy dugal layla guddi fi nahaar ci bëccëg, wa yuuli ji mooy xarafee nahaara bëccëg fi lee ci guddi. Gis nga guddi bëccëg Yàlla moo koy def, te buy ñëw doo yëg doole ju guddi dana ko ñëwee, bëccëg it buy ñëw doo yëg doole ju ne dana ko agsee, te kenn ku nekk forçant bu ñëwee nga yëg ko. Gis nga kër gi ngay yendoo, gis nga guddi bu ñëwee ak loo mën a nekk it da nga nelaw ndax doole guddi moo ñëw. Loolu nag Yàlla moo koy def. Wa anna laa naka Yàlla samiun kuy dégg la ci nit ku koy woo di ko ñaan, basirun ko gis la it ki koy jaamu Yàlla. Dalika loolu daana laa naka Yàlla wa moom alxaqu mooy dëgg, Yàlla daal jaamu ko mooy dëgg. Wa annama yadoona lépp loo xam ne danañu ko wooyee maanaam di ko jaamu ñoom ñi gëmu Yàlla min dooni te fekk du Yàlla, huwa loolu albaatilu ay alkabir moo mag it ci maana. Alam tara ndax gisoo ne wala xamu an na laa naka Yàlla anzala wàccee na mina samaa'i mu tukkee ci asamaan maan am ndox fa tusbihu mu jël al ardu suuf muxdaratan mu ni tax. Inna laa naka Yàlla latifun ku ñëwante la, xabirun ku xam lu nekk la, moo tax muy ñëwante doomu aadama. Loo ñeel na Yàlla maa fi samawaati lu nekkal ci asamaan yi wa maa fi ardi lu nekk ci suuf. Wa inna laa naka Yàlla la huwa moom alganiyu moom di moo woomal ci maanaa alxamidu moom mooy ki nga xam ne moom rek la ñuy sant. Alam tara ndax gisoo wala xamu ana laa naka Yàlla saxara tàggat na lakum ñeel leen maa fil ardi lu nekk ci biir suuf wal fulka ak gaal moo nu ko tàggatal tajri muy daw fil bahri ci kaw géej bi am yi ci ndigal Yàlla. Wa yumsiku Yàlla di téye asama asamaan an taqaa ba du daanu alal ardi ci suuf, loolu Yàlla moo koy def di te mënul am it illaa bi isnihi moo ci ndigal Yàlla. Inna laa naka Yàlla la raufun ku ñëwante la, rahimun ku yërëm la binnaasi ci nit ñi. Wa huwa moom Yàlla allazi mooy ki nga xam ne axyaakum moo leen di dundal, summa yumiitukum topp moo leen di rey, summa yuhyikum topp it mu dundalaat leen, maanaam mu dekk leen. Waaye nag nit ki dafa dëgër boppa bee liñ koy waar du ko dégg, mu ne innal insaana naka nit la kafuurun daal luy jaakoon la. Li nga baatu la raufun rahim, baatu raufun bi ko Yàlla tuddee sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam ca laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi, ca Jibril indi aaya ba. Waa siira dañuy wax ne wala maa siira maanaam ñi toppatoo histoire islam fi mu jaar dañuy wax ne Jibril bi mu indee aaya bi tuddee ko sallallahu alayhi wa sallam da ca am ak jaaxle, waaye it ne keroog bu muy xam ne mooy raufun rahim ne mooy bi nga xamee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam wootee na ci Makka, ñu ko fay sonal bee mbir ñetti, mu ne xaaral ma dem Taayif sama yenn bokk yi, gannaaw ba ñii lànk nañu, maanaam bu ma demee sama bokk yi nekk Taayif danañu ma dimbale. Bi mu demee Taayif ñooñu far gën a dëng bay wane ni bu fekkoon ne li ngay wootee kenn moo ko wootee ci Taayif wala kenn ca Makka, ndax ñooñu ñoom ñoo màgg, ndax kenn ci buur yooyu la, ñee tam ñii falu kon ñoom mën nañ koo dégg, waaye yow mii da ngay caaxaan rek. Ñu daal koy jël boole ko ak saay saay yu dëkk ba ak ñu dos ñu ak seen xaj ya, ñu topp ko, xaj yi di ko baw, saay saay sa di ko sànni ay xeer di ko ko dóor bee mu dem bay ba mu ñëw nax la, fekk na léegi dóor nañ ko daanaka ba mu xam tànk yi deretal na di nacc ak def lu nekk. Yàlla nag daal yebal Jibril ne ko demal sama waa ji ñaari xeer yi nga xam ne moo tiim Taayif ak bii tiim Makkatul Mukarrama, léegi ne malayka mi nga xam ne moom laa jox loolu ñu yor xeer yi ne jox naa ko ndigal mu déglu sallallahu alayhi wa sallam lu mu joxañ rek nañu ko def. Jibril ñu wax ko ne ko sa borom ne na léegi jox na ndigal malayka mi yor xeer yi, boo bëggee léegi gars yi ni ñoo def ñoom ñëpp.
Ñu jëloo si montagne ci seen kaw, ñu tukkil seen àddina. Mu ne yonent bi daal di ne ah, daal di jooy. Jibril ne ko: lu tax ngay jooy? Mu ne: damaa xam ne li ma daj ci Makka, li ma daj ci Madina, ah astafurlah, li ma daj ci Taïf ngir bëgg ñoom ñu jub, moo tax yëpp ñu añalee ma li ñu ma añalee ak coono gi yëpp. Yaakaar naa ne sama borom yéen li may wax mooy nu muy fexee daal ba li may wootee des fi mooy gën ci ñu faagaagaleen ñu nit ñu génn àddina. Ndax it damaa bëggoon bu leen di mënee bàyyi, man naa am ñoom ñi tolloog man ba di ma def lii duñu ma gëm, waaye seen njaboot ji ñëw ñoom mën naa am ñoom ñu gëm li ma wootee, ñu dugg ci lislaam. Loolu de laa gën a bëgg ci ñuy delloo si montagne ci seen kaw. Jibril daal di ne: tey laa nangu bi ma indee aayab alquran bi mu naan bil muminina raufun rahim. Booba laa doon raufun bi, yaakaar na Yàlla turam boobu mayu ko kenn, dafa ko jago moom kenn. Waaye bi mu la ko joxee ne loolu nga nekk ci waa Makka ak jullit ñi, te jii laa ko gëm. Ndax lii xewoon na ci yonent Yàlla Muusa ba ñu ko tooñee tooñ gu réy ga, ba lii ñëwee dafa nangu ndigal li, dal di labal ñëpp ci biir suuf, Xaaruna ak ñëpp ñu ko doon topp. Xewoon ne ci ñi nga xam ne mooy waa asaabu Madyana ak Lóot, ñi ñu beenoon suuf si seen kaw, yëkkatee ba ca kaw benn leen ñuy dem ba am na ci ñi nga xam ne mu baalaxaal la ñu koy tuddee, maanaam wax mu mbir mi gën a saf xorom, gën a neex. Dañuy wax ne ñi ñu tukkiloon seen àddina boobu ba léegi, boo roofee sa baaraam yi, ñaari baaraam yi ci sa nopp yi, da ngay dégg sa nopp yi day riir di këw a këw yi, da ngay dégg ñu ne ñooñu ñu àggagul ba tey si jiir, ndax ci jiir ñu leen jëmee te ñoom àgguñ ba léegi. Am na ñoo xam ne loolu la ñuy wax. Loolu moo tax ma ne neexitul waxtaan la, waaye lii woon mooy kuy dégg, kenn kuy dégg ku nekk jamono boo roofee fii rek ngelawal addina lii, ndax mënu koo saañ ba mu ne kapp doo dégg, ndax it bakkan day dal di aw. Loolu moo tax muy rythme di aw ci nopp yi muy riir. Waaye li mën a xew mooy ne amoon na Moussa defoon noonu, nitu Loot noonu, yonent Yàlla Noox moom mbir ba méttee dafa ne laa tazar alal ardi minal kaafiriina dayyaaran, moom moo ne Yàlla bu fi kenn far des, moom ñëpp nañu dem. Kon nag yow mi nga xam ne yaa ne nii ndeke yow boobu laa doon d'accord ne yaay Raufun Rahim. Kon nag ba tey Raufun Rahim jógu fi, sunu yonente li ñu doon yërëmee ba léegi mu ngi fi, mooy téere baa ngi nii ci ñun, képp ku ci jàpp te nekk ci rek loolu da nga koy daal di am, dara du la ci mooy. Bu keroogee nga daje buur bi mu gërëm la, jox la aljanna, nga gis boppam, nga bokk ak yonent yi place bu ngeen toog. Li ko dalee ci li kulli ummatin ja'alnaa mansakan ba ngay ñëw ci fii kitaabin, inna dalika fi kitaabin aw inna dalika ala la yasir. Loolu Yàlla dafa na fi xamal ne xeet bu nekk Yàlla jox na leen ab téere. Loolu nag li muy du tekki nag ne ñun xeet wu ñuul wii nii tamit dana am ak yonent, maanaam déet, du tekki loolu. Ñun sunu yonent mooy yonent bi nga xam ne ni Yàlla ne dama laa yónni ngir bindéef yépp kaafatan linnaas la, muy sallallahu alayhi wa sallam, mooy ñun ak ba kenn Yàlla tukki àddina, ñun ci yonent boobu la ñu bokk. Mu ne li kulli ummatin ñeel na yëpp xeet jaal naa boo xam ne amal nañ xeet wa man sakan jàmmukaay Yàlla jox nañ leen ko, hum ñoom naa si ko ñu koy jaamu Yàlla. Waaye nag falaa yunaasi'annaka, ba mu xëccoo ak yow fil amri ci mbir mi, gaa yi xamul dara, wadoo na nga wootee tey jaamu tey ñaan ila rabbika jëme ci sa borom. Innaka naka yow Muhammad laa ala hudan, yaa ngi ci am njub ak képp ku jaar ci yoon yi nga nekk mustaqim mu ne coow. Wa in jaadalook bu fekkee dañoo werante ak yow, faqul waxal ne allahu Yàlla a'lamu moo xam bi maa taamoo ci li nga di jëfee. Ci jànkat yi li ñu jàngal ci gannaaw mooy nga xamal ne Yàlla duñ ko tëgganteeg afaala tafdil. Moo tax it doo wax ne Yàlla moo gën a xam bi ma taamoon li nga di jëf. Kon dafa mel ni li ñuy jëf am na ñeneen ñu koy xam lu bokkut ak moom mi ñu koy jëf loo ñoom mi nga xam ne mooy togg mbir mi. Kon nag ne xul waxal ne allahu Yàlla a'lamu moo xam bi ma taamoon li nga di jëfee. Allahu Yàlla yaxkumu day atte baynakum seen diggante yawmal qiyaamati bés penc ci maa kuntum ci li ngeen nekkoon taxtalifoona di wutee fii ci moom. Alam taalam ndax xamoo ne ana laa naka Yàlla moo xam ne maa fi samaa lu nekk ci asamaan wal ardi ak li nekk ci suuf. Inna zalika nag loolu mu xam li nekk ci suuf ak ci ko asamaan fi.
Fi kitaab bi li nekk ci téere la. Inna zalika naka loolu pour xam li nekk ci kaw asamaan ak li ci suuf yasiirun lu yomb la àlallaahi ci Yàlla, loolu jafewul ci moom. Ñu ñëw ci aay yi nga xam ne li ko dalee ci wa ya'buduuna min duunillah ba ngay dem ci ilallaahi turja'ul umuur. Yàlla dafa ñuy xamal ba léegi lenn ni jëfi yéefar yi ak ñi koy di ak bokkaale yi. Mu ne wa ya'buduuna dañu jaamu min duunillaahi ku dul Yàlla maa loo xam ne lam yunazzil wàccu fii ci moom sultaanan wenn naw lay ubir wa maa laysa lahum di ñeel leen wala nga ne maa ak loo xam ne laysa lahum di ñeel leen bii ci moom ilmu ak xam-xam. Ñoom li ñuy jaamoo amuñ ca benn xam-xam. Te nag Yàlla moom wa maa li zaalimiina di ñeel ñuy tooñ min nasiirin benn ndimbal. Kuy tooñ bay def leen lu dul Yàlla sant it doo am benn ndam fa Yàlla. Wisaa tutlaa bu jàngee alayhim waral leen ayatuna sunu alquran bayyinaatin yoo xam ne yu bir la ñuy leeral la, taarifu da nga xam fi wujuuhi lazina kafaru ci xarxar mi ñi nga xam ne dañoo weddi almunkara ak weddi. Maanaam boo xoolee seen jëmm, boo jàngee alquran nga xool leen rek nii ñuy lay ngeela joo, da nga xam ne li muy wax gëmuñu ko. Yakaaduuna dañuy jegeñ yastawna di la song bi lazina ci nga xam ne bi lazina ci la nga xam ne yéen loolu ñu koy jàngal yi mu waral leen ayatuna sunu aaya. Xul waxal ne afa unabbiukum ndax duma leen solo bi sharrin ci musiba woo xam ne min zalikum ci loolu ngeen di weddi di ma indil ay mbir yu bokkul li ma leen wax. Annaaru mooy safara rek moo gën bon te loolu ngeen dajeeg. Waada del na leen ko allahu Yàlla lazina ñi nga xam ne kafaru weddi nañu. Wa bi sa bon na almasir mujjuwaay ba ndegam bu ñu mujjee jahanama la ñu mujjee ji. Yaa ayyuhan naas ee yéen nit ñi duriba sa def na masun aw léeb fastami'u na ngeen ko déglu lawoo ñeel ko. Kon Yàllaa ngi léeb di nga léeb yi léeb bu Yàlla léeb ci alquran njëriñ lay nekk ñeel doomu aadama. Kon léebu Yàlla wi tey bii muy léeb fii dafa ñuy léebal ci nit doomu aadama ñàkk solo gi muy ñàkk solo ba di bay jaamu Yàlla di am leen lu muy jaamu, wala ñàkk solo gi muy ñàkk solo ba bu mbiram métier bu mbir métier ci moom au lieu mu xettaliku ci Yàlla am jëmm ji mu xettaliku, wala ñàkk solo bu nit ki ñàkk solo ba yaakaar na ne am na kenn ku ko mën a xettali fa Yàlla bu mu yëkkati am amam fii ak kàddoom di ko jox ab bakkan comme moom. Loolu la ñu alquran di waxal fii ñàkk solo googu la moom la ñuy waxal fii di ko indi nag ci masalam ci misaalam léebu mu ko jaaree ci aw weñ loolu la ñuy waxal fii. Mu ne yaa ayyuhan naas ee yéen nit ñi duriba sa def na masun aw léeb fastami'u na ngeen ko dégloo ñeel ko. Inna la fi ñi nga xam ne tad'uuna dañuy jaamu min duuni laahi lu dul Yàlla ñooñu de ñoom lan yaxluqu gis nga lan la Yàlla indi ñii ñëw ñuy jaamu du ñu mën a sax bind zubaaban aw weñ wala wi tamoo doonte dañoo daje loolu ngir ñu bind aw weñ it duñ ko mën ñooñu duñ mën dara. Wa in yaslubhum bu fekkee ne dafa leen a sàkku pour génnee leen azubaabu aw weñ shay an dara laa yantanqizuhu duñu ko mën a xettali minu ci moom. Maanaam bu fekkee ne weñ dafa am sax métit wala am fu mu dugg ñoom bu xetalee ko ñoom sax duñ ko mën duñ ko sax mën a xette ci moom la mbir. Loolu mooy bu fekkee ne sax yow da ngaa ñàkk solo ba yaakaar dara ba am nattu kañ ca yaakaar sax boo ko wooyee woon boo ko woowoon ba mu dégg ko it munu ca dara waxuma laa nag jamono ba nga koy woo du ko dégg du ko xam. Mu ne kon loolu laa yastanqiduhu duñ ko mën a xettali ci loolu minu ci moom daaw fa kon nee na ñàkk na solo. A taalibu aji sàkku ji ku dul Yàlla pour mu am ci ndam wal matlubu ak ci nangu ñu teg ko palaasu Yàlla ñoom ñaar ñëpp nee na amuñu solo. Ne maa qadro du ñu attan nag li dogal Allah Yàlla maa qadro attanuñu wala du ñu xam du ñu mën a màggal Allah Yàlla xaq qadri yi dëgg-dëgg yi màggal daraja Yàlla ji duñ ko attan duñu ko mën. Ina laa nak Yàlla la qawiyun ku kattanu la azizun ku tedd la. Allahu Yàlla yastafi mooy tànn minal malaayika ci malayka yi rusulan mu def leen ay yonent maanaam ñuy dox diggante malayka yi ak yonent yi wa mina naas ak ci nit ñi Yàlla mooy tànn ay yonentam. Ina laa nak Yàlla samiyun kuy dégg la ci ku ko woo basirun kuy gis la tamit ci lu nit di jaamu Yàlla. Yàlla moo xam ne maa bayna aydihim la nekk ci diggante seeni loxo wa maa xalfahum ak la nekk seen gannaaw wa ilallah ci Yàlla turjoo lay mujjee al umuur mbir yëpp ci Yàlla lay teere ji.
Li ko dalee ci yaa ayyuha alladina amanu ba ngay dem fa nimal mawla wa nimal nasir, nee na Yàlla dafa nu fi xamal sharia al islamiyya la ñuy xamal, maanaam lislaam li mu rëdd ak it Yàlla ni ñu koy jaamoo, ay yooyu moom la ñu fi Yàlla di xamal. Ndax it Yàlla mi nga xam ne dafa noo tànn def nu ci xeetu sallallahu alayhi wa sallam, daal nuy togg ñu koy jaamu Yàlla, te nii munu sante nu koy jaamu Yàlla nekk loo xam ne lu nu man la, ndax it defuñu ci diine lu nu loo xam ne duñ ko man, loolu Yàlla da ko deful kenn. Léeg-léegi nga di ko ne laa yukallifu laahu nafsan illa wusaha, man Yàlla nee na nit ki togg ko lu mu man, kon koor gi maanaam bu méttee wala leen bu nangam nangam damay noppalu duma ko man, ndax Yàlla nee na togg nit ki lu mënul. Fekk na du loolu, Yàlla jaamu Yàlla gu ma xas rëdd ci nit ñi ne nii lañ koy jaamoo rek, xam ne nit ñi mën nañ ko. Loolu mooy laa yukallifu laahu nafsan illa wusaha, bu leen jaamu leen ma Yàlla nii rek xam ne mën nañ ko. Kon nag ku ko deful it boo liggéey nga daje am sànjam rek. Te it lim ne inna diina yusrun, diine it deful wax dëgg Yàlla. Te nee na koo xam ne feeñal nga sa diine, jafeel nga ko, uti nga say njafaani bopp, ndax leen Yàlla sant moom boo ci yemee li mu waxoon rek la. Waaye boo wutee say njafaani bopp di ko ci teg, di ko ci lonk, yow yaa yëpp yaa ko ci tegal sa bopp, bu yàggee dana métti ci yow ba tiis ci yow, bu boobaa mu nekk ci yow mbugal, bu wutul da nga dem ba yàgg nga weddi ko wala nga bay ko, nga sàggane li Yàlla waxoon far ba topp yeneen. Bu boobaa nag kon loolu moo tax yonent bi ne diine ku ko jafe rek da ngay dem ba yàgg moom mu nekkal loo xam ne da lay alak. Moo tax buur ne yaa ayyuha alladina amanu, ey yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm Yàlla, irkaw na ngeen di julli di sujjóot, maanaam di rukkoo ànd ak ñi rukkoo ci jaamu Yàlla, wasjudu na ngeen di sujjóot, julli di sujjóot yi ci suuf, da ngeen loolu na ngeen koy def, waabudu ngeen jaamu rabbakum seen borom. Kon na ñuy julli defee rukkoo yi, defee sujjóot yi, waaye fekk li ñu ko defee rek Yàlla mi koy defal nag. Loolu moo tax waabudu rabbakum wafaalul xayra, buñ fa jógee na ñuy def lu baax diggante ñun ak suñuy mbokk, ndax laallakum max, ndaxte Yàlla ne man na ba ngeen nekk ci loolu suuf loo na ngeen texe fii ci àddina, boo léegi ci laaxira it ngeen texe. Wa jaahidu na ngeen jaar fi laa ci Yàlla xaqa jihaad yi, dëgg-dëgg jaar na ngeen ko def. Bu moom Yàlla ijtabaakum tànn na mu leen pour ci diine l'islam, wa maa jaala deful aleykum waral leen fi diine ci diine min harajin ci benn tiis, ndax it millata abikum diine bii di l'islam mooy diine seen baay Ibrahim, huwa moom Ibrahim samaakum moo leen tuddee almuslimina ci wammatu nekk julit min qablu la jiitu balaa nun ñee ñëw. Wa fi haada ci lii nag tuddee gi ñu nekk ay julit, li yekkoon a ngeen a nekk a rasulu yent bi alayhi salaatu wasalaam shahidan di aji seede aleykum ci yéen julit ñi, wa takunu yéen ngeen nekk shuhada di way seede ala naas yi ñeen ñi ci des, maanaam yéen saaba yeeg borom xam-xam yeeg yëpp ñi kenn ku nekk ñu mën a seedeyante. Fa aqimu kon sabab soosale aqimu na ngeen saxal asalaata julli, wa aatoo na ngeen joxe asakaat asaka, waaye it wa atasimu na ngeen jàpp bilaay ci Yàlla, ñu ñëpp ci buumu Yàlla nañ ci jàpp, maanaam kon muy diine lislaam ñun ñëpp nañ ci yem jàpp ci, ku ci gën a xam xamal sa morom, ku ci xamu du laaj ka xam, ñun ñëpp ñu mën a jaamu Yàlla jaamu gu Yàlla gu sell. Huwa moom Yàlla mawlaakum mooy seen borom, kon nag gannaaw bu Yàlla doyee sunu borom fa ni ma baax na al mawla borom ba, wa ni ma baax na nasiru ndimbal bi nga xam ne moom ñu dimbalee. Sadaqallahu mawlana al-azim.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ورضي الله عنه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله. Suratul Muminuun makkiyatun, loolu waxi mufassiroona yépp la. 100 aaya ngi ci 18. Saar wi ci imaan lay wax, li ko dalee ci njëlbéen gi ba fu muy jeex.
Day leeral kan moo di julit, nan la war a mel. Dana ci dugal nag tegtalu imaan, di ko tegtalee ci biir doomu aadama ak ci kawnu bi yëpp. Dana ci dugal it nettali yeneeni yonente yi ñu yónni woon. Gannaaw ga mu waxee jikkoy jullit ak yéefar nu muy mel ak seeni jëf. Gannaaw ga mu wax ci melokaanu borom bi tabaraka wa taala. Ma ngay jeexee ci ay tawjihaat yu mu jubale yonente bi ak benn mashhad ci mashahid yawm alqiyama, moom la saar wi di wax. Omar ibn al-Khattab nee na bu Jibril ñëwaal di indi wax yi ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, dañuy dégg lu mel ni paamu yemb boo xam ne dafay yëngatu te duñu gis ñoom jëmm ja. Mu ne benn bés ñu toog ba yàgg rek ñu gis kanamu yonent bi soppeeku mu ñaq, ñu dégg benn yëngu bu mel ni paamu yemb. Mu ne ab diir ñaq wi tàmbali di sari, ñu gis yonent bi jublu xibla, dal di yëkkati ñaari loxoom ni allahumma zidna wala tunqusna wa akrimna wala tuhinna wa asirna wala tuasir alayna warda anna wardana. Ñu ne ko lay wax noonu, toog toog rek naan Yàlla yal na ñu dolli bul ñu wàññi, yal na ñu teral bul ñu doyadil, yal na ñu gënal te bul jeexital kenn ci ñun te nga gërëm nu lan lu xew. Mu ne wàccee nañ ci man 10 aaya yoo xam ne ku def li mu wax rek dugg aljanna. Loolu nag ci laa sant Yàlla di ko ñaan ñaan googu. Loolu mooy di ko daree ci bopp saar yi ba ci ulaykumul waarisuun alladina yarisuuna alfirdawsa hum fiha xaalidun. Kon mel na ni bu ñu doon définir di leeral kan moo di jullit, kon saar yi moom moo ci tontu. Ak it ku nekk jullit nekk mu'min dëgg nag lan moo lay xaar. Loolu lay wax ne qad aflaxa texe na al muminuun jullit ña, mooy ña am iman. Nun mu'min ak muslim ci sunu làkk daanaka xaw la teqalikoo, waaye am na teqalikoo ci du dugg ci lislaam rek kooku muslim la, ci am na melokaan wi mu nar a wax si kooku mooy nekk mu'min. Kon mel na ni ñan ñooy mu'min? Mu ne alladina mooy ñi nga xam ne hum ñoom xaashi'uuna way toroxlu lañu fi salaatihim seen ak julli. Waxuma ne mooy ñuy julli rek, waaye dama nañ mooy ñi nga xam ne suñuy julli, julli ga dafay ànd ak toroxlu. Loolu benn melokaan la. Ñaareel ba, walladina ñi nga xam ne hum ñoom mu'riduuna way dëddu lañu ani laxwi walis fo ak mbóosóor. Mooy ñi nga xam ne duñ seetaan fo, seen yoon nekku ca, buñ ko romboo sax dañuy dëddu. Ñaara ngoog. Ñetteel ba, walladina ñi nga xam ne hum ñoom li zakaati ci azaka faa'iluun way def lañ ko. Mooy ñi nga xam ne azaka yi seen alal dañ koy génne te jublu ci jëmmu Yàlla. Ñeenteel ba, walladina ñi nga xam ne hum ñoom xaafiduuna way wattu lañu li furujihim ci seeni fëy ba duñu ko def fi nga xam ne daganul. Juróomeel ba ma nga ca kanam, waaye dugal na fi jumla i'tiradiya. Su fekkoon du alquran xanaa di arab noonu lañ koy tuddee, waaye ndem téere bi la moom doo mën a wax ne jumla i'tiradiya la, waaye da nga ko mën a xam ci maanaam. Ndax ñi wattu seen pëy su ci yemee dañu yaakaar ne wattu ko faw rek la ba duñ ko def fenn. Moo tax mu dugal ci ne illa ala azwajihim, lu mooy ca seen jabar ya, aw ma malakat wala la moom na ko aymaanuhum seen ndeyjoor, fa innahum ñi ko yemalee foofu day Xayru malumin, duhuñu ñu ñuy yedd de. Wante fa man ibtaxa, ku sàkku na ci pay, wara zalika, bu mooy ma malakat aymaanukum ak azwaajukum, bu romboo ñooña, fa ulaayika, ñooñu nag, hum ñoom, ala aduun, ñooñu nag ñoo jéggi dayo. Beneen melokaan ba moo di juróomeel ba, mooy walladina, ñi nga xam ne, hum ñoom, li amaanaatihim, seeni kóolëre, wa aadihim, ak seen kóolëre, raaxuuna, way sàmm lañu ko. Mooy ñi nga xam ne duñu wor, duñu wuruj, dañuy sàmm kóolëre. Melokaanu juróom benneel bi mooy walladina, ñi nga xam ne, hum ñoom, yuxaafiduuna, dañuy wattu, ala salawaatihim, ci seen julli. Julli yitteel na ko ndax ñaari yoon la ko wax ci aaya bi, waaye boo ko seetloo, yoon wu jëkk wi mu ngi aju ci jëmmi aji julli ja, yoonu ñaareel wi mu ngi aju ca temps ba. Bale dafa bëgg booy julli mu ànd ak xusuu ak xuduu. Bi lim ci jublu mooy nga def sarta ya te sàmm waxtu wa ba du la faat ngay këpp këppal di fay. Mu ngi mel ni ki bu fekkee sàmm waxtu wi, buy suba da ngay nelaw rek dayman, balaa ngaa jóg jant bi dina fenk rek nga fay, wala boog takkusaan jeeg timis jeeg gee gi yëpp da nga ñëwee ci guddi gi rek nga boole ko fay, da ngay yaakaar ne yaa ngi def dara. Waaye soo amoon tey sa soxna mu nangu la lool, loo bëgg mu def ko, waaye nag su xëyee rek dafay njaxlaf lool, togg ndékki li, togg añ bi, togg reer bi, nga yeewu rek mu ne nijaay añ baa ngi, ndékki laa ngi, reer la, reer baa ngi. Xam nga ne du baax. Loolooy nga boole yépp rek ba guddi rek nga jóoral ko Yàlla, yaakaar ne yaa ngi def dara. Moo tax mu baamtuwaat ko ni walladina hum ala salawatihim yuxaafizuun, dañu koy wattu ba di ko def ci waxtoom ya. Ulaayika, ñooñu, hum ñoom, alwaarisuun, ñii meloo melokaan yooyu ñooy ñi nar a doon na aljanna ja, alladina, ñi nga xam ne, yarisuun, danañu doon na alfirdaws, aljanna ji tudda firdaws, hum ñoom, xaaliduuna, way beelu lañu, way sax lañu fiyaa ci aljanna jooju. Kon melokaan yaa ngoog, buñ fi jógee ku ne na nga natt sa bopp seet, boo xam boo melut noonu nga xam ne bokkuloo. Bàyyi na lool, waaye bàyyeegul imaan. Ma ngi ci niñ war a gëmee Yàlla mi nga xam ne moo am kàttan te xarala. Te loola bu doomu aadama seetloo boppam dana ci mën a gëmee Yàlla, xam ne Yàlla am na kàttan lu yelloog ñu war ko gëm comme Yàlla. Loolu lay wax ne wa laqad xalaqnaa, bind nañu, al insaana, nit, bind nañu nit, min sulalatin, ci lu ñu génnee, min tinin, ci ban. Ci biir ban bi lañ ko seggee génnee ko. Ban boobu jàngoon nañ ci gannaaw ne ban bu ñuul la, min xama masnuun. Ban boobu ci lañu ko bindee. Loola nag mooy nit ku jëkk ka, muy Aadam, moom la Yàlla tabaxoon ci ban boobu. Buur nag ne suma jaal naahu, topp nag ñu mujjal ko moom nit ku mujj ki, nutfatan, moom ñu bind ko ci toqant, fi qaraarin, mu nekk ci saxuwaay, makkinin, boo xam ne bu ñu nuggal la. Nit ku jëkk ki muy Aadam mu ngi bàyyee ko ci ban, muy suuf. Waaye ku muy Aadama nag ak Hawa, yow sax sosu mu ngi bàyyee ko ci nutfa, muy benn toqant. Toqant boobu man Yàlla man rek maa koy sàmm ci saxuwaay boobu. Saxuwaay boobu ñu nuggalit, man Yàlla maa ko def. Su ma neexoon mu tàng ba toqante bu fa dem dee, waaye su ma neexoon mu sedd ba toqante du fa mën a nekk. Waaye def naa ko ci melokaan woo xam ne xaraar makiin la, ba dara du fa dem. Ba bu ko jigéen ci bu lekkee, lekk gi du fa dem, bu naanee, naan wa du fa dem, ndax moom dafa nekk xaraar Makin. Mu ne man mii kon yelloo naa ñu xam sama gëdd. Su ma xalaq naa yemunu fa nag. Su ma xalaq naa topp nu bind anut fata toqent boobale, nu bind ko alaqatan. Alaqa mag ñi dañ ko daan wax aw suux wala aw lumb. Loola mujj na indi discussion bu bari diggante al ulama ak ñi nga xam ne ñooy mufassiruna yi. Ba ci at yu yàggut docteur Maurice Bucaille ñëw na fi daaw jéeg, dal di ne gaa yi dañ daan juum naan Yàlla bu bindee doomu aadama dakaa def benn toqant, gannaaw ga mu def ko benn lumb muy alaq. Mu ne déedéet, duwut lumb, dakaa def loo xam ne dafay accroché wu, di accroché wu ci jiddaar bi ci nga xam ne mooy yaxu digg gannaaw ku jigéen ki, am na fu mu fiy lonkee noonu la, waaye duwul ne rek dafa nekk lumb. Ba mu ko waxee rek ulama yi ne ko waaye alquran dafa yaatu, kalimatu alaqa luy accroché wu lay tekki, duwul ne lumb simple mais lumb wuy accroché wu, ndax looluy alaqa. Kon alquran la waxoon ba tey soppeekuwut, ñi déggoon ñi dégg gutoon seen dégg yi door a ñëw. Yéen ulama yi toppatoo seen gynécologie yi, yéenay door a xam ne alaqa boobu dafay accroché wu fenn, waaye alquran waxoon na bu yàgg ne alaqa def nañ nutfa bi mu nekk alaqa, muy luy aju fenn. Fa xalaq naa ñu bindee al alaqata lumba woowule doon den doon lonkee fenn di fa lang, ñu bind ko mu nekk mudxatan di aw suux nag nekk yàpp. Fa xalaq naa ñun Yàlla noo bind al mudxata Mën nga wax sax ne lii deret la woon, lu mu ko soppeeku ndax dafa nekk ci nit ki, waaye yax ba moom li ko fa def xam nga ne moom kattan rek lay doon. Fa kasaw naa ñu wadd al izaama yax yooya laxman yàpp wa, jël yàpp wa mu ñëw wadd yax yooya, yax ya ñu formé ko ci formé doomu aadama, jël yàpp wa mu dal di ca waddu. Suma ansha'naahu ñu sos ko xalqan mu nekk meneen mbindeef aaxara meneen. Amaan na ñu def ko góor, amaan na ñu def ko jigéen, amaan na ñu def ko ci diggante bi du góor du jigéen. Fa tabarakallahu bari na yiw kii Yàlla ahsanul xaaliqin moo gën a rafet aji bind. Su ma innakum topp ni yéen nit nag baada zalika gannaaw bii leen Yàlla defee noonu ngeen juddu ñekk nekk doomu aadama la mayituun way nara dee ngeen. Su ma innakum topp nag yéen doomu aadama yawmal qiyaamati bés penc tubaasuun def na dekkal leen. Mu ne walaqad xalaqnaa bind nañu it fawqakum, loolu bu fekkee kawteef googu ñu bind nit ku jëkk ki ci sulaala min tiin, aw kawteefu ñaareel bi ñu bindee doomu aadama nutfatan fi qaraarin makiin, ba ci foofu ba fu muy dee ba fi ñu koy dekkal, mën nga walbati ko it nga bay nit nga xoolaat ci kaw da nga gisaat beneen kawteef. Moo tax mu ne suma xalaq naa ñu bind fawqakum ci seen kaw ku téen rek seen ko saba taraayiqa juróom-ñaari déele moo di asamaan. Ah, xam nga ne kon wa maa kunna ñun Yàlla nekkuñ di gaafilin di way sàgganee anil xalqi ci bind gi de. Am na beneen kawteef it mën nga ko cee xaar, moo di ne suma anzal naa ñu wàccee ñu ne samaay ci asamaan maa ndox. Ndox moomu léeg-léeg mu sotti lu bari, léeg-léeg mu nekk bandant tuuti. Moo tax mu ne bi qadarin ci kem ba rek, ci kem bi nu soxla. Askannaahu ñu dëkkal ndox ma filaar bi ci suuf. Way naa ñun Yàlla miy def ndox mu taa, suuf di naan di naan di naan ba mu ëpp ko doole mënatu koo naan mu taa. Way naa ñun ñooñu Ala dihaabin ci dem ak bii ca ndox ma mu dem ñàkk fee nekk la qaadiroon way attan lañ ko def, mën nañ ko. Gannaaw ga am na beneen kawtéef, wa anshaana sos nañ lakum ñeel leen bii ci wàccu ndox mi jannaatin ay tool min naxiilin ci ay tàndarma wa anaabin ak raisin, lakum ñeel leen fiiha naxiil ak anaab. Alquran da koy tudd lu bari ak zeytuun, ñett la gën a tudd ci xeeti meññet, mooy naxlu ak zeytuun ak inab. Loolu itam lu jaadu la, ndax fii wax jii doon wàccee looloo doon principal meññente yi ñu xamoon te bëggoon ko lool, ndax zeytuun moom dundu arab la woon. Suñ ko amee daanaka moom mburu rek mooy nekk zeytuun rënd bi, mburu mooy lekk gi. Tàndarma itam noonu, ndax déggoon nga ne yonent bi am na 3 weer cin tàkkul këram, ñu ne Aïcha lu ngeen doon dundee, mu ne ñaar ñu ñuul ñi, tàndarma ndox, leneen nekk fu woon. Loolu moo tax muy gën a tudd yooyu, ndax moo fa amoon. Lakum ñeel na leen fiihaa foofale fawaaki ay foyteef kasiiratun yu bari. Yaakaar naa ku ko defoon ndaw su sant jaw mu dal di fay tàndarma ak ndox rek 3 weer. Wa minha ci foyteef yooyu takuloona ngeen di lekk itam nag. Buur ne wa shajaratan, lu tax mu tëb rek ne wa shajaratan def ko muy nakira, loola dafa nekk kéemtaan. Wax naa la léegi ne garab gi arab gën a fonk mooy zeytun, ndax moom ak diw la, ab soos la, ab rënd la, moom daanaka rek olive mooy seen mbir. Ba léegi boo joxe arab loxo ba mu fees ci zeytun ak mburu, mu yaakaar ne jox nga ko lu nekk. Moo tax buur ne tëb rek ne wa shajaratan, bindal naa leen ak garab, mënoon na ko boole ci yële, waaye gii dafa am importance ci ñoom. Mu ne wa shajaratan akub garab boo xam ne nag taxruju day génn min turi Sinaay. Boo demee ci Sinaay yi garab ga fa lay sax, tunbutu day sax bi duuni indi diw, wa sibxin day nekk cuub lil aakilina ñeel way lekk. Cuubam kuy lekk loolu moo di soos, dañ ciy suub mburu mi. Moo tax mu ne wa sibxin lil aakilin, ñay lekk nag ci la ñuy sóob seen li ñuy lekk, mu rënd ko. Mu ne garab googu itam kéemtaan la ma defal leen ko, te it def naa geneen kéemtaan bu tax ñu war a xam sama gëdd. Mu ne inna lakum ñeel na leen it fi leen amee ci juru kër gi ibratan xalam. Xonaan ne xalam mooy xalaat. Juru kër gi mën nga cee xalam, boo ci xalaatee looy jàpp da ngay gis ne nusqiikum noo ngi nandal leen mimmaa fi butunihaa li génn ci biiru bàyyima bi, li génn ci biiram meew lay doon. Ñun ñoo ko ci génne, ndax machine bi Yàlla def muy transformé li jur gi lekk ba mu nekk meew, loola itam kattan la ak kéemtaan. Loola mu ne noo leen ko defal. Walakum ñeel na leen fiyaa ci juru kër gi manaafiu ay njëriñ katiiratun yu bari. Waaw, nee na manaafiu ne katiiratun. Si ngaara daan wax ne maa laa yansarif amut, ndax bu defee idaafa wala mu am lif ak laam dana soppeeku, waaye maa laa yu nawwan moo am, ndax maa laa yansarif foo ko fekk moom tanwin moom du ko def mukk. Lu tax du def tanwin? Bu defee idaafa, baat buy def idaafa du tanwinati. Bu amee lif ak laam, baat bu amee lif ak laam du tanwinati. Te bu loolu yëpp amul nag, mu ñëw ci waxtu rafaa itam nag, su boobaa kenn du ko tanwin. Moo tax mu ne manaafiu ne katiratun, waxul manaafiun ne katiratun, xanaa ne manaafiu. Ndax itam sixatu mafail muy sixatu muntaha al jumuu, kooku xam nga day bokk ci yi nga xam ne day indi ñaari mandarga yoo xam ne sixatu mafail boo xam ne bu ñëwee ci baat du soppeekoo ci. Kon nag bu fekkee du soppeeku, kon buñ ko jarut itam nag, kon duñ ko tanwin. Kon nag loolu moo taxoon mu ne duut maa laa yansarif, waaye maa laa yunawwan la. Wa minha, ci jur googu taakuluuna ngeen di lekk. Shafii ne comme nag jur gi dañ koy lekk, Kon jur gépp la ñuy lekk gi ci kër gi lu mooy lu ab yax génne. Ñu ne ko lu ab yax génne? Mu ne ab yax day génne na xinziir, bokkul. Ab yax génne na mbaam sëf, bokkul. Waaye fas nag ab yax génnewu ko, kon dañ koy lekk, ndax Yàlla moo ne wa minha taakuluun, juru kër gi ngeen di lekk, kon lu ci yax génne rek nu ba ko. Te keroog xareb Xaybar la yonent bi ne woon mbaamu sëf bu ko kenn lekkati, waaye lu ko jiitu dañ ko daan lekk. Benn waaye dana ko yonent bi wax ci gaa ñaa ngi baxal mbaam yi lekk rek, te bu yàggee duna am lu nu war ñibbi. Yonent bi noppi rek, boobu gaa ñi sonn nañu te kenn araamalagu ko. Ba ñu ko wax ba wax ji bari nag, mu sàkk ku yéene ne ko yéeneel ne li ko dalee bésu tey seen yóbbal xaraam na ak yàppu mbaam sëf. Seen yóbbal loolu chia yi ñoom ñu ngi koy jëfandikoo ba tey, moo tax du ñu mën a jubóog ahlu sunna. Ñun waa sunna dañuy tënku ci waxu yonent bi, chia nag ñoom dañu am yeneen yu ñuy def. Seen yóbbal mooy ñëw ci dëkk naan bëgguma mooy Yàlla, nga takk ci kenn naan booy dem nga fase ko, loolu daganut. Bépp sëy boo xam ne dafa am dig bu muy war a yem wala gàpp buñ ko àppal rek, sharia nee na du dagan, ndax sëy du buntab muusante, buntab teralante la. Kon ba faw rek mooy war a nekk éene ja lu mooy lu gaar. Keroog nag lañ ne sëy bi yóbbal xaraam na ak yàppi mbaam sëf. Chia yi ak ñeneen ñi ñu ne ñoom comme daganoon na daal ca yaxu alquran ñëwut, wax jooju rek du tax ñu génn ca, ñoom ba tey ñu ngi koy def. Kon nag juru kër gi ci ngeen di lekk, wa alayha ci kawam it tuxmaluuna la def yen leen seeni bagaas ak seen bopp, wa alal fulki ak ci gaal it ci ngeen di sëf seeni bagaas yi dem. Loolu yëpp ay yërmande la ak kéemtaan yu ñeel Yàlla yoo xam ne doomu aadama mën na ci xalaat ba xam gëddu Yàlla. Bàyyi na loolu, mu ngi ñëw ci xisatu yonent Yàlla Noox. Moom itam nettali woon nañ ko, waaye da koy baamtuwaat. Lim ciy baamtu mooy fi Yàlla di wax Noox ni ko yettal gaal ci niñ la ko xamalee, ak su ndox mi génnee ci pour ba doon lëkk mburu ma, ak su mu naan ko dugalal gaañ yi ci gaal gi, ak su mu koy wax gaal gi li koy joow ak li koy teeral. Loolu la bëgg a nettali. Mu ne wala qad arsalnaa, yónni woon nañ Nuuxan ila qawmihi, fa qaala, mu ne yaa qawmi, yéen aw nit sama, ubudu, jaamu leen laaha Yàlla, maa lakum de di ñeel leen min ilahin Yàlla gayruhu juma Yàlla ji nga xam ne mooy aji bind ji. Su ko defee afala tattaquuna, xanaa du ngeen ko ragal? Qaala, tontu ko almalaw mboolo ma, alladina ñi nga xam ne kafaru weddi nañ min qawmihi, dal di ne ko ma haada, déet kii illa basharun. Kooku waxee na luxa yi fa alquran di wàcc muy luxal Xijaaz. Ba léegi boo demee mag arab yi bu ñuy wax maa la ñuy dàqee, ma haada bashar, ma haada bashar. Loolu dañoo yéemu ci kookule, ndax bu fekkoon duwul mbindeef tey, kon bu ne Yàllaa ko yónni nu gëm ko, waaye kii mbindeef dong la. Kon ma haada illa bashar mislukum, comme yéen. Léegi nag yuridu mu bëggaan yatafaddala mu gën gën lu aleykum ci yéen, loolu du sotti. Fekkee Yàllaa ko yónni na Yàlla wàccee malaaka, kon walaw shaa Allah, bu neexoon Yàlla, la anzala mu wàccee malaikatan ay malaaka. Ñu ne maa sami'naa, mosuñoo dégg bi haza ci wax ji, kit ku toog toog rek ne Yàlla ma yónni, mosuñoo dégg lii fiyaa bàyyi naa ci suñ bàyyi ya al awwalin ñi di way jëkk. Mu daal di ne in huwa déet moom illaa rajulun lu may muy waajoo xam ne bii nekk na ci moom jinnatun saddum jinne. Mu ne kii daal al aqal mën nañu wax ne dafa def, waaye duñ wax ne Yàllaa ko yónni. In huwa illa rajulun bihi jinna. Kon fa tarabbasu, mu ñindiku leen bii ak moom rek, hatta xiinin ba ab diir bu gàtt rek, léegi mbiram jeex. Qaala wax na wax ne rabbi Yàlla Unsur nii, dimbale ma, bimaa kaddabuuni, ci li ñu may weddi, ma di ko muñ, it jox ma ndimbal. Ndimbal li nag, nam ko waxee ca suratu Noox, mooy ne ñëpp a dee rek, bu fi ba kenn, na àddina tukki laa bëgg tey, bu fi kenn def. Laa tazar ala al ardi min al kaafirina dayyaaran, bu fi bay kenn. Ndax itam nag nit ki bu fekkee ne da nga koy muñal 10 at doy na, 20 at, 100 at, waaye junney at yu man ci 50 dund naa koog ñoom, fekkee naa leen, fekkee seeni sët, seeni sëtaat. Kon wóor na ma ne luñ jurit yéefar lay doon ba faw, ndax ku ci nekk gis naa sa maam ak sa maamaat ci ñoom ñëpp ay yéefar lañu woon. Kon nag wala yalidu ila fajiran kafaaran, ay yéefar rek lañ fiy jur. Yàlla ne kon nag waaw, xëy naa ñu wax yu ilayhi jëm ci Noox, ne ko an eey isna, liggéeyal alfulka gaal, bi ayuninaa, ci suñu wattu, wa waxyinaa, ak suñu xamal. Niñ la ko xamalee, comme ni mu ko waxee ci suratul Qamar, mu dal di indi alwaax wa dusur, ay allo yu ñu yett ak i pont dal di daaj, loolu muy gaal. Léegi Yàlla nag ne ko fa iza jaa, bu dikkee, amrunaa, suñu mbir, wa faara dal di fuur ak tannuuru, fuur bi. Tannuur, docteur Pawson nee na du baatu arab, ndax itam turke yi ñoom ñoo koy waxee, kalima turkiya la, moom loolu lay wax. Waaye ala kulli xaal, bu fekkee tannuur turke yi indi nañu baat bi ci arab ba arab di ko waxee, kon arab lay doon rek, ndax it kii wax ak ñoom xam na ni ñuy làkkee, moo tax ni ñoo ñuy waxee rek lay waxee, moo tax mu indi ak tannuur. Mu ne fasluk sóobal fiyaa ci gaal gi bu sottee, min kulli zawjayni, bépp xeet nga sóob ci isnayni, ñaar, bu góor ak bu jigéen. Jins bi nga bëgg mu def si, naw bi nga bëgg mu def ci àddina yépp, bu ci ne jël ci góor ak jigéen dugal ci gaal gi. Te sëkkat yi lu ne lañ koy nettali. Mosoon naa dégg benn waay di wax ne ci la ñu dugaloon gaynde, ñu ne ñu door ci jëbi, ci la muus génnee. Déggoon naa benn waay ne wax daal ay wax yoo xam ne ci mbaam àll ci la mbaam xuux génnee pour lekk salte ya fa nekkoon. Waaye yaakaar naa ni loolu moom ñoom ñoo koy wax rek, waaye Alquran moom waxutoon loolu. Alquran daf ne xeet woo bëgg bëgg mu des ci sa àddina sii, muy diggante ñaari dex yi, Dijla ak Furaat, moo xam dundat la, moo xam xayawaan beneen la, waaye loo bëgg mu des fi du dee daal, na nga ci dugal ñaar, ndax fii bu ndox mi ñëwee àddina si day tukki, lépp day dal di yàqu jeex. Ña fa nekkoon ñaar nag, ñooña bu ëllëgee ñoom ñooy nekk jiwu ñeneen ñi. Moo taxoon mu ne ko wasluk fiha min kulli zawjayni itnayn. Buur ne wa alaka alku na de illa man sabaqa, lu mooy ko jiitu na ali ci moom alqawlu wax ja, lu mooy ki nga xam ne Yàlla waxoon na ne dana dugg ci gaal gi sowe, lu mooy wax jooju day kum jiitu woon ci moom dee na minum. Léegi nag Yàlla ne Noox wala tuxaatibni, bul waxeeg ñoom man, fi lazina, ci ñi nga xam ne dala moo tooñ nañ, ndax innahum ñoom day muxraquuna, ñu ñuy labal lañu. Ñëpp ñi nga xam ne dañoo nar a suux nag, bëgguma intervention, bëgguma nga di ci wax, baal ak man ma labal leen, ndax it wax du ca jëriñ nag, ñoom daal innahum muxraquun. Yow nag fa ida stawayta, boo yemoo, boo ne joggu, anta yow, man maaka, ñi ànd ak yow, alal fulki, ci gaal ga, su boobaa na nga foqul waxal alhamdulillah allazi, Yàlla mi nga xam ne najjaana, musal nañu, min al qawmi, ba bokkuñ ca nit ña, addaalimiina, ñi di way tooñ. Waxul waxal itam ne rabbi Yàlla anzil ni, Yàlla na nga wàccee ma bu àddina si tukkee ba sottal, munzalan, wàccuwaay, mubaarakan, buñ barkeel, wa anta yow xayru munzilin, yaay ngeen ji way wàcce. Inna fi zalika, naka aji nekk li ci gaal gi ak Noox mi ak nit ñi, laa ayatin, kawteef a ngi ci. Wa in kunna, naka nekkoon nañ, la mubtalina, di way nattu ñooñale.
Bàyyi na loolu mu ñëw ci qissatu Huud, moom it nettali woon nañ ko. Mu ne suma anshaanaa ñu sos min baadihim gannaaw Nuux qarnan ak maas aaxarina yeneen. Fa arsalnaa ñu yónni fihim ci ñoom rasulan ay yonent minhum yu bàyyi ko ci ñoom. Ba ñu ñëwee ñu ne leen an eey ubudu jaamu leen laaha Yàlla, maa lakum di ñeel leen min ilahin Yàlla xayruhu ju mooy aji bind ji le. Afala tattaquun, moo ndax du ngeen ragal Yàlla? Kon gaaral na leen ak waaram. Wa qaala wax ko almalau mbooloo min qawmi ci nitam ña te dina ñi nga xam ne kafaru weddi nañ wa kaddaboo ñu narloo bi liqaai l axirati ci dajeg Yàlla daje bu mujj ba. Buur ne wa atrafnaahum te xéewal nañ leen kat fil xayaati ci dund ba dunya bu daa ji jege. Ñoom ñëpp ñu bokk wax ne maa haza déet ci le kat illa basharun, looy mu nekk mbindeef mislukum comme yéen. Moom gisoo ko sunu lekk yaakulu mu lekk, mimma taakuloona li ngeen di lekk minu ci moom, wa yashrabu muy naan, mimma tashraboona li ngeen di naan. Gannaaw gi mu ñëw naan Yàlla ma yónni, fu mu koy jëlee? Mbindeef la ni ñun rek. Xam naa daal wala in ataatum bu ngeen toppee basharan mbindeef day mislakum ku mel ni yéen, innakum yéen kon ñu ñàkk bopp ngeen, te isan boobu la xaasiruuna way perte ngeen di doon. Ñu ne moom kat léeg-léeg daf ñuy xupp naan ñu suñu dee day dañuy dekki. Mu ne waaw, ay yuidukum, ndax daf leen di tëkkoo ko doyal naan annakum yéen iza mittum ndem dee ngeen, wa kuntum ngeen nekk turaban di suuf, wa izaaman di yax, annakum yéen muxrajoona ñu nar a génne ngeen ca dee googu ngeen dekkiwaat. Ñu ne loolu de lay wax. Ñu ne hayhaata sori na, hayhaata sori na li ma tuuduun la def na tëkku leen ko dee, loolu sori la mënul am. In hiya de dund illaa xayaatuna suñu dund bii rek la dunya bi ci àddina. Waaye na mootu ñu deewoo ndax yaa ñuy dundaat? Déedéet. Wa maa naxnu déet ñun bi mabuusiina ñu dañuy jàkkal di dekki di amut. In huwa déet waa ji koy wax nag illaa rajulun lu may waaye la joo xam ne iftara dafa duudal ala laahi waral Yàlla kadiban ay nar. Wa maa naxnu déet ñun bi muminin. Moom sax dafay duudal Yàlla, waaye Yàlla waxu ko loolu. Ñun nag gëmunu ko. Kon résultat bi mooy gëmunu ko daal. Wa maa naxnu lahu bi muminin. Qaala wax Huud ne rabbi Yàlla, léegi day maag gaa yi sës nañ, dinaa nii la ñu ne du nii, léegi ne nañ sax yónni woo ma, weddi nañ ma, gëccal nañ ma. Kon nag yaa ma yónni woon, làqu naa ci yow, unsur ni dimbale ma bi ma kazzabooni ci liñ may weddi. Qaala wax buur ne dinaa ko def amma qalilin, diir bu tuuti rek, la yusbixuna danañu xëy ñoom ñëpp naadimiina di way rëccu. Waaye ba malaaka xëyee yuuxu leen suba teel, fa axadathum jàppaleen asayxatu xaacu ko bil xaqi ci dëgg, fa jaalnaahum ñu mujjël leen xusaan ñu di way alku, ñu di way dee, xusaan ñu mel ni mboob, fa bu'dan alku lil qawmi ñeel na nit ñi azalimin ñi di way tooñ. Mu ne ba tey am na yeneen yonent, summa anshaanaa ñu sos min baadim seen gannaaw qurunan ay maas aaxarina yeneen, waaye ñoom ñëpp ñoo yem. Ñuñ ci alag rek diir bañ waxoon bu jotee ñu alag leen, ndax maa tasbiqu du jiitu min ummatin benn xeet ajalaa digam, wa maa yastaxiruuna duñ sàkko yéexit. Summa arsalnaa ñu yónnee rusulnaa suñu yonent tatra ñu nekk di way toftaloo benn gannaaw benn. Te ñoom nag kullama jaa bépp bu dikkalee ummatan xeet rasulaha yonentam kaddabuhu ñu weddi. Fa atbaanaa ñu tofal baaduhum ñenn ci baadan ñenn ñi, buñ ko weddee ñu indi beneen yonent, ñu weddi ñu indi beneen. Fa jaalnaahum bu ñu weddee rek ñu alag leen, mu jël leen nag ahadisa ñu di ñu ñuy waxtaanee. Kooku it sixatu ma la yansarif la yore. Fa bu'dan kon alku li qawmin ñeel na nit ñoo xam ne boog la yuminuuna duñu gëm. Gannaaw ñooñu nag summa arsalnaa ñu yónni Musaa wa axaahu ak mbokk ma Haaruun bi ayaatinaa ñu jox leen suñuy kawtéef wa sultaanin ak layeb kattan mubiinin bu daa ji bir Ila Firawna, ñu jëm ci Firawna wa malaye ak mbooloo ba ñu ñëwee, fa stakbaru, ñu rëy rëylu ni ñoom daal koo xam ne démb rek ndeyam ak baayam suñuy jaam lañu woon, waaye anu'minu li basharin, te ñoom wa qawmuhuma lana abidin, ñoom seen nit ñëpp, seen waa kër yëpp suñuy jaam lañ, ndax bani Israël cëpte yi ñoo leen doon defi jaam. Tey nag kooku jógee ca tey naan Yàllaa ma yónni, loolu moo tax ñu bañ koo gëm. Wastakbaru, ñu rëy rëylu. Gis ga ñu gis dereti Moussa ne bani Israël la jóge, bu duut africain, du xibti, bokkul ci ñi war a falu fii buur, sa itam rëyul, moo tax ñu ne weddi nañ ko fii, ndax fii ñun ak bani Israël ab jaam lañ koy def fii ci Afrique. Mu dikk nag tey naan Yàlla ko yónni, wastakbaru, ñu rëy rëy. Fa kaanu, ñu nekk xawman diw nit aali na ñi way koy. Fa qaalu, ñu ngi naan anu'minu li basharayni, waaye ñaari nit ñoo xam ne mislinaa comme nit la, Yàlla leen bind, te ñoom sax ñu gën a suufe, ndax wa qawmuhuma seeni nit aabiduuna ay jaam lañ, way jaamu lañ lenaa ci nun. Loolaa tax fa kaddabuhuma, ñu weddi leen, tax na ba alku ba mu ñëwee, fa kaanu nekk nañ minal muhlakiin, te ñu alak ña. Wala qad aateynaa, joxoon nañ Moussa alkitaab ak téere, laallahum, ndax ñoom rek yahtaduna ñu jubee ci téere ba, waaye jubuñu. Wa jaal naa, defoon nañ it ibnu Mariam, ndem ci Mariam sa, defoon nañ ko moog yaayam muy Mariam ci boppam, aayatan muy kawteef. Kawteef la, gune gu jigéen gu dëgg ci dëkk ci jàkk, amul jëkkër, dal di xëy am doom, moom kawteef la. Waaye doom ji judd it di waxal nit ñi, di leen waar, kawteef la. Wa aawaynaahuma, ñu tàpp leen ila rabawatin, ca tund wa, zaati qaraarin, bay borom saxuwaay, wa mainin, tey borom ndoxam sewnde. Ñu tàpp leen ñoom ca tund wa wi nga xam ne day am ay uyuun, moo di ne Sham boobu nga xam ne fa la juddu, mu am tund ya ba pare am ay sewnde ki xur yu génne ndox, foofu la Isa juddu, ñu di ko tuddee Baytu Laxmi. Gannaaw ga ñëw na Égypte moom ndeyam, gannaaw ga jëm na Tuuru Sinaay ak ndeyam, gannaaw ga mu saxaat ca Sham delluwaat Palestine. Mu ne naka noonu gannaaw bu Tawreet wàccee, Ibnu Kasir wax na, yow mu yore Ibnu Kasir boo ko seetee daa ko ci gis. Ibnu Kasir dafa wax ne gannaaw bu Tawraat wàccee ci Muusa, amatul wenn xeet wu Yàlla di alak, comme ni ñu alagee xaacu ñu dee indim ndox tuufaan ak gannaaw Tawraat alagatuñ wenn xeet bi kaamil yi. Nu ñuy def ka Yàlla yónni da koy sant ne na xeex ak ñooñu muy jihaar, comme duñ leen alak. Mu ne loolu mooy indi jihaar. Ibnu Kasir loolu la ñu tëj. Nee na ba tey gannaaw ñooñu bàyyi na jooju wax, mu ñëw ci ana lan mooy idéologie générale, muy almabadi al amma pour risalat yëpp. Bépp mission bu Yàlla mës a yónni am na benn fondement boo xam ne ñoom ñëpp ñoo ko bokk. Loolu la bëgg a nettali. Loola mooy ngay lekk loo xam ne dafa dagan, di jëf-jëf joo xam ne dafa yiw, ñàkk réeréeru te ragal Yàlla, te jàpp ci téere biñ la jox, te xam ne alal ak ci doom bànneexu àddina la, waaye dugul ne mooy lay jëriñ ëllëg. Mu ne lii mooy mabda bi nga xam ne kuñ mës a yónni rek loolu lañ la wax. Moo tax Yàlla ne yaa ayyuha rusulu, tey waxul yaa ayyuha nabiyu, waxul yaa ayyuha alladina amanu, ndax tey ñu mag ña lay waxee. Kon nag yaa ayyuha rusulu, eey yéen yonente yi. Mu ne ulamaul bayaan ne na su Yàlla waxee loolu, loolu mooy iyyaka aani wasma'i yaa jaarata, yow lay waxee waaye yow it dégg ci. Bu waxee yonente yi, mu ne dafa bëgg ñu nit ñu dégg ci ba jëfandikoo loolu, ndax Yàlla ku lu lekk leen mina tayibaati ci way teey ya, Lu teey mooy lu dagan ci sharia. Na ngay lekk lu teey te mooy lu dagan ci sharia. Cheikh Mahmoud Chaltout radiallahu anhu moo doon recteur université Azhar ca Égypte. Mas ta wax wax ju am solo. Moom moo doon mbamba gu mag te nekkoon Égypte ci jamonoom, jiite école bu mag bi. Dafa toog bi nga xam ne julli jumaa ngi jot, mu solu te mooy nekk ilimaan ba. Mu ngi am genn gan gu am xam-xam gu dëkk Afrique. Mu daal di génne ñaari gënni tuxu yu mag yu bees fekk, sol leen ba ñu fees, ñu toog, mu taal genn gi, xëcc ñaar, taal beneen bi jox gan ak africain bi. Kooku ne ko man loolu duma ko jëfandikoo. Mu ne ah, dafa xaraam. Mu ne waxuma loolu de. Mu ne ah, maa yaakaaroon ne damaa dégg ne africain yi day na ngeen ko xaraamal, li day moog saay ak gaxwa rek ñoo yem. Dal di ci xëcc ñaari yoon, fekk nag ñuy dem julli ji. Ganam ga ne ko waaw, Yàlla de def ne na ngeen lekk lu teey, yaakaar nga ne ci xetam gi la ak safara si teey na. Safara day ak saxar teeyul de. Ne ko wax nga dëgg de, waaye nag lugatu sharia bokkut ak luga bi. Mu ne ko lu teey fii ci sharia mooy lu dagan rek, lépp lu Yàlla dagan rek pour ñun teey na, lu mu xaraamal moom mooy lu teeyut. Abu Hurayrata jëlee na ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam mu ne yaa ayyuha nnaas, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, inna Allaha amara bil muminina bima amara bihi al mursalin, fa qaala yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibat. Kon Yàlla dafa teey, du nangu lu mooy lu teey. Yàlla lim digal yonent yi la digal julit ñi, moo tax mu wax fii yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibat wa amalu salihan. Waaye boo demee ci weneen saarit da nga xam ne li mu wax julit ñi la wax yonent yi, ndax wax na yaa ayyuha alladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Kon nag amara al muminina bima amara bihi al mursalin, moo tax mu ne yaa ayyuha rusulu kulu min at-tayyibat wa amalu, liggéey leen saalihan lu yiw, lekk leen yu teey yi mooy yi Yàlla daganal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam buñ ko saraxee ay sarax ba jóor ko mu jël, day dem teg di joxe ba mu jeex. Boo waxee mu ne teeyut, li ko teree teey mooy bakkaar yi ñi ko fi joxe, seeni bakkaar lañ ci teg. Ku ci ne da nga naan Yàlla maa ngi joxe li le ndax nga dindi ma samay bakkaar ak samay nangam nangam, mu ne kon ay tilim la, moom du ko lekk mukk. Même benn sëtam Asan mas na jël ci tàndarma ji ñu saraxe benn doom sax ko, mu ne ko kër aw saaxu naas, daf leen tilimi nit ñi la. Noonu la selle woon moom sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla moo ne ko kulu min atayibaat wa amalu saalihan. Mu ne ini ñun dey, man Yàlla dey, alimun aji xam la bi ma taamaluun, ci la da ngeen def. Wa inna haadihi, naka lii, ummatukum seeni xeet la, ummatan aw xeet la, waaxidatan benn la. Luy maanaa inna haadihi ummatukum ummatan waaxida? Maanaa yéen ñëpp ay jaam ngeen, man Yàlla rek may buur.